Salaamaaleykum mbokk yi, bisimilah rahmaani rahiim. Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax a baax. Seen mbokk Khadija. Comme ni ma leen ko waxee chaque jour rek, ñëwaat naa ak yéen ci beneen vidéo bu bees, incha Allah, di leen indil tey maafe, te yaakaar ne da ngeen ci kontaan lool. Maafe bi maafe yàpp la bu ànd ak kànje bu kànje. Waaw, bëgg naa nag mu neex leen lool, bëgg naa ko togg togg bu jaar yoon, ngeen xool. Di kontaan tamit ci yéen ak seeni like, seeni abonnement yëpp, macha Allah, maa ngi koy gis. Waxtaan bi ci biir commentaire yeeg yooyu. Di leen sant bu baax, di leen gërëm mbokk yi. Indi woon leen nag tey jii maafe. Ma xool bu ñu taalee suñu gaz. Bismillahi rahmaani rahim. Maafe gerte bu am kànje. Léegi damay njëkk leen won bagage yi nga xam ne le temps que cin bi di tàng, ma wan leen bagage yi nga xam ne moom laa leen indi loon mbokk yi, pour am suñu maafe bu jaar yoon. Waa li ci ëpp mooy yàpp bu nga xamante ni sa yàpp buy am yax la ak tuuti graisse. Waaw, moo xam ni nga ko bëggee rek. Waaw, yàpp bu ñu defar, yaa xam yàpp xar wala yàpp nag, man bii laa taamu tey. Am nañu tiga dege, ñaar yi mooy base yi moom, tiga dege ak yàpp, dégg nga. Am suñu pomme de terre, légume man duma ci sori ci maafe légume, kii laa ciy def, pomme de terre kese laa ciy def. Voilà, bu amee yàpp ba mu doy, doy na. Am nañ suñu soble, waaw, ak suñu ay tamaate. Tamaate bi gis nga, même tamaate bu kii bi mi ngi nii, mi ngi nii, tamaate bu kii bi, bu concentré bi. Waaw, am nañ suñu kànje. Kànje bi mi ngi nii, dama ko am tey congelé, mais amul problème, ñoo yem, mais moo tane kii. Voilà, boo amee bu fraîche bi ba tey baax na, mais man lii comme dama ko amoon dagg ko congelé ko, tey moom laa génne. Léegi am nañ suñu garli laaj boobu moom la ñuy def nokkos bu mel nii. Gisoo, defar naa ko sax ba pare, mais dañ ci yokkaat beneen garli, mooy laaj ji. Am suñu xorom, am suñu tuuti filfil ahmar, mooy kaani bu sew bu xonq bi ak kaani bu sew bu xaw bee ñagas tuuti, ak poobar normal, mais polvo. Am nañ suñu tuuti géej gi ak yéet bi nga xam ne yéet bu sew bi la, ak kaani xeeñ, tamaate bi comme ni ma ko waxee woon léegi, ak suñu netetu ak tuuti nokkas. Voilà, yemale rek lépp. Léegi xam naa suñu kii bi, suñu dawlin, cin bi war na commencé tàng. Léegi ñu jëm cee def rek dawlin bi, xool nu ñuy def ba bàyyi ko tuuti mu sens rek, ñu commencé aussi suñu yàpp. Voilà, maafe gerte nag moom, comme ni ma leen ko waxee rek, bismillah rahmaan rahim. Comme yàpp bi day am graisse, xam nga, léegi diw bi mën naa yem nii rek, bañ a bëri lool. Voilà, diwlin bi léegi ñu tëjaat tuuti nag suñu cin, bàyyi mu gën a tàng ba ci kanam. Ma expliquer leen gerte gii nii, tiga dege gii nii. Yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk côté Mixaas gii, tiga dege bi maa koy jaay. Voilà, maa ngi koy jaay. Sénégal lañ ko defaree, defar bu sell, macha Allah. Ku ci bëgg a togg maafe bu mel nii, wala nga bëgg a togg baase, cere baase, boo ñëwee am naa cere laalo buñ defar ba pare. Am naa tamit tiga dege bii nga xam ne mooy jaay. Léegi dama jëloon tiga dege bi defar ko ba pare, moo nekk nii. Waaw, nga jàmb ko, kii ko pom mooy gën a gaawal daal. Am na sax ñu nga xam ne dañ koy tëmbal, parce que keroog am na benn client bu ma jaay, mu daal di ma: "Yow de, sa tiga dege bi dafa gaaw a seey, dafa dugg ci cin bi rek seey." D'accord, ba tey mën na nekk nga tëmbal ko noonu si biir cin bi mu kii, mais man li ma gën a préféré moom mooy def ko nii ba pare. Ku nekk ak ni ngay togge, ku nekk ak sa façon togg, mën na am tamit moom tamit toggam noonu la ko juboo daal, moo tax kiiw ma ko. Mais man nii la ma juboo, et puis man nii la ma samay ki ma jàngal togg nii la ma jàngale. Booy togg maafe, da ngay jël tiga dege bi def ko ci benn bool, jàmb ko ak ndox ba mu kii. Noonu laa gis sama yaay daan ko def. Voilà, muy loolu. Kon tiga dege bi mi ngi nii, dañ koy jam ba mu egg, defar ko mu mel ne genre ndox nii, nga boo pare moom ngay ñulugee. Waaw, ñu tëjaat ko tuuti, bàyyi ba ci kanam, parce que moom heure am jotagul, li fekk roseeguñu ba pare. Ñu soog a wax nag ci suñu rosi bi. Voilà, léegi rosi bi moo nekk nii.
Bu ñu bàyyee suñu cin ba mu gën a tàng rek, lu mu gën a tàng nag yàpp bi gën a gaaw. Yàpp bi ngay njëkkee daal di ciy def sa xorom, commencé dagg sa soble. Mentras yàpp bi di kii, mën nañ def nii, commencé dagg suñu soble. Soble bi nag, comme ni nga ko xamee, rond rek ngeen koy def. Voilà. Di togg bu nga xam ne macha Allah, comme ni ma koy waxee, gaaw na lool te du la sonal. Waaw, ma dindi yi ba pare, sinon li mooy maafe tigadege. Maafe tigadege boo ko déggee mooy maafe bu nga xamante ne si gerte lañ koy defee. Am na beneen genre maafe bu ñuy wax maafe damada, boobu tam ci kanam incha Allah dinaa leen ko toggal. Voilà, bii mooy sama façon toggee. Ba tey dafa chance tuuti koy daaw, parce que boo fekkee ne dangay togg genre togg yii nii te bëgg mu xaw a gaaw a doore, bu ko def te fekk cin bi sansul, donte lee ñun sansal cin daanaka duñu arrangé lu bari ndax façon dëkkin yi fii, mais nag del kii rek naxante ndànk ba sansal sa cin bu baax. Léegi dañ doon gaawantu ni rek pour mën a dagg même bu dee benn soble rek, waaye li ñu amal solo ba amal ñu solo mooy suñu yàpp bii nii. Nañ ko jël ndànk rek teg ko pour nga bañ kii bi di la saxaar bi di la kiiwal. Mën nga def nii rek ba mu egg rek, nga daal di teg ci côté bi rek. Bu ko defee saxaar bi nga xam ne mooy tëb day nekk ci biir cin bi, maanaam du yéeg tëb ci kaw waañ bi yooyu di la sonal. Comme ni ma leen waxee rek, chaque jour bu ma amee envie togg africaine yii nii, damay daal di jël, damay am envie wu jël cin bu mag bu mel nii. Genre cin bi dama ko préféré trop ci samay togg africaine. Macha Allah, genre cin bi dama ko préféré torop ci sama togg africaine. Léegi bu defee ni ba nga xam ne dëwlin bi wàcc nag, mën ngaa ubbi léegi nga commencé yëngal sa cin ba mu egg. Voilà. Aywa, nga tëjaat tuuti mentras, ngay continuer waat defar sa soble bi. Dagg sa soble, ndax moom soble bi presque moom mooy fekk si yàpp bi noonu. Waaw, bu yàpp demee ba doore, boo ko saafee ba mu doore nag, rosi ko ba mu jaar yoon rek. Léegi ñu defaat nii suñu deuxième soble bi, dindi lii parce que man bopp bi taxul ma bëgg ko ci sama togg soble. Daal di def nii tamit, def ko comme ni nga ko defoon sànq rek, dagg yu yem yem yaay. Mu ngoog. Maafe gerte am na sax ñu nga xam ne léeg-léeg dañuy dëbb sax kànje, mais man dama ko ciy tëmbal noonu rek. Man kànje moom daanaka li ma koy dëbb si cin bariwul. Voilà, boo paree nag danga boo koy daggee ne dagg bu fin rek, surtout genre kànje bi nga xam ne nag macha Allah dafa nooy. Mu ngi nii, am nañ suñu soble ba pare. Léegi li ñuy def rek mooy contrôler yàpp bi, ñu dem ba mu dog. Bu dogee rek ñu soog a xool. Voilà, mën nañ ko gën a contrôler nii. Waaye léegi boo demee ba muy xej nii rek, nga tëjaat tuuti suñu xorom bi nga xam ne moom lañ ci woon. Xorom moom day teel a dugg ci cin. Am ko xorom bi moom day teel a dugg ci cin bi. Mi ngoo kon ñu def suñu xorom bi, xaarandi ànd tàndam.
Léegi mën nga yemale, xam nga comme gerte la, gerte dafa gaaw a saf xorom nag, parce que te yàpp, xam nga yàpp moom mag ñi nee nañ yàpp daa xorom boppam. Waaw, léegi mën nga yemale tuuti rek, boo demee ba nga xam ne kii nga te eggul te saful, nga soog a mën a dolliwaat, macha Allah. Waaw, nga yemale def tuuti xorom, du bëriwul, tuuti ba ñàkk. Léegi tëjaat ko nii tuuti ba ci kanam, bàyyi mu gën a fer, nga soog a ñëw def sa soble. Waaw, mu ngi nii. Kon en attendant rek suñu kii bi di ñor, nga xam ne suñu patata bi mën nañ ko defar nii ba mu egg, dagg ko dagg yu yem yu rafet, nga xam ne du nekk yu sew lool te du nekk yu dijj lool. Nii rek lañ koy def, parce que moom mooy mujj a dugg, mais comme temps bi dafa gàtt, ñu essayé di rayaale tuuti kii bi, wàññiwaale tuuti liggéey bi nii rek. Li ma wax man maafe souvent ñi danañ def ay carottes, ay jaxute, affaire yooyu, xam nga jaxute sax moom bu amoon d'accord, mais aw ma ko. Voilà, patate rek laa ci bëgg. Voilà, bu ma ci defee patate rek man am naa suma maafe bu jaar yoon. Ngoog aywa, boo daggee sa patate nii ba mu egg, daal di koy teg, gestuwaat gaz bi nag, xool tuuti gaz bi ba xam suñu liñ ci tegoon doore na wala doorewut. Bu yàpp bu dooree rek nga commencé nag jël sa soble def ci. Waaw, ba tey ñu ngi continuer sama xarit yi, sama mbokk yi, ah di gën a soññante rek, like yi, baaraam ngi ne jëm kaw, macha Allah, comme mooy doxal liggéey bi moom duñu tàyyi di ko wax, ah ak abonnement yi, waaw, macha Allah. Waaye nag kontaan nañ bu baax a baax a baax ci yéen. Léegi suñu garlic bi nga xam ne dagg nañ ko ba pare nag, dama koy mélanger ak soble bi, moom laay def ci sama rosi nii. Voilà, amoon naa fële beneen nokkos bu nga jaxase, xam ne jaxase woon naa ay poivron, affaire yooyu, xam nga. Léegi garlic bi ñu ngi koy teg nii rek, xoolaat suma cin, est-ce que mi ngi dog? Waaw, mi ngi dem bay xaw di dog nii tuuti. Léegi bu demee ba xaw a dog nii tuuti rek, ma daal di jël nag kii bi, mën nañ ko xoolaat fu mu toll. Ñu nii mu ngi xaw di xonq si tuuti. Waaw, léegi fu mu toll nii nag daanaka soble bi moom mën na ci dem, ñu àndandoo xonqandoo, muy soble bi ak laaj bi, garlic bi ma daggate woon léegi nii. Tey moom maafe bu neex laa leen bëgg a toggal, maafe saraxule, ba ko may sama mbokk saraxule yépp nag. Moom ko bëgg ko may sama mbokk saraxule yépp nag, fii ba Saragossa. Soxna yi ziyaar naa leen bu baax a baax a baax. Soxna Awa Ñang, maa ngi lay ziyaar yow tam, macha Allah. Gëj nañ jokkoo, mais léegi tey bu soobee Yàlla jot am. Boo defee nii rek daal di bàyyi. Comme man mënumaa wax te tudduma Saragossa moom, mi ngoog rek, waaw. Ñu bàyyiwaat tuuti mu xaw a feraat rek, nga yëngal. Xaw ma ndax bi may wane suma ingrédients yi, wane woon naa suma yéet bi. Voilà, day am yéet, yéet bu kii bi, yéet bi yaa xam yéet boo mën a am nag, maafe moom day am yéet, day am netetu, am nokkos, am géej bu yem nag, ak kaani xeeñam. Voilà, ingrédients yi moo ciy dem. Sama mbokk yi dëkk Mixaas, xaw ma ndax waxoon naa ko sànq, nee naa leen damay jaay tiga dege ji. Ku ci bëgg a tegu togg maafe bu mel nii, na nga ñëw gis ma. Am naa tiga dege bu neex bu jógee Sénégal, bu set wecc. Waa, ak yeneen affaire nag yu nga xam ne kenn du ko wax ci vidéo, mais am naa daal ay bagages yu jógee Sénégal. Ku ma woo rek, bu soobee Yàlla, tiga dege bii dinaa la ci jaay, te prix yu neex laa yor. Ah, te tiga dege bi tiga dege bu set wecc la, macha Allah. Gis nga ni ma ko defee sama maafe, man damay jàmb sama tiga dege ba mu egg, daal di koy teg nii à part. Bu ko defee du def donj ci biir cin bi. Voilà, Léegi man bu fekkente ne si dem naa bay sama soble bi xaw a tiit nii tuuti rek, dama koy yëngal nii tuuti mu xaw a day commencé xeeñ neex, parce que xam nga laaj moom dafa baax ci yàpp moom. Boo ko defee rek, macha Allah, da ngay gis xet bi muy commencé di génn. Nga tëjaat tuuti rek pour mu gën a laxaat. Waaw mbokk yi, xam naa ba tey ñu gën a xool rek suñu cin bi fu mu toll, macha Allah, tabaarakallah. Gis nga nag affaire baa ngi commencé dog nag carrément. Léegi bu ko defee nii rek, ñun dañuy daal di jaar nii xool suñu tamaate nuñ ko ciy defee pour mu ànd ak moom dogaale lépp. Waa léegi tamaate bi nii nga koy defee ndànk rek ci rebord yi, macha Allah, mu ànd ak moom, ndax ma soble bi léegi commencé na xonq nii. Bu ñu defee nii ba mu tas, ñu jëlaat suñu beneen tamaate bi nga xamante ni si moom it tamaate bu ñu frite la ba pare. Dama koy taamu nag sama togg lu bari moom itam genre tamaate bi, parce que sabooram dafa neex te xam nga dañ ko frite ba pare. Voilà. Boo defee neen nga yëngal bu baax. Léegi comme préparé woon nga li ngay ñulugee, parce que tige-dege bi moom, macha Allah, jamboon nañ ko ba pare. Bàyyi nii rek mu xët ndànk tuuti ci kanam rek, nga daal di ñëw. Daal di xool boo bàyyee nii ba ci kanam. Léegi kon li ñu defoon ni mooy yàpp bi, à base de yàpp bi ak soble bi ak laaj bi, waaw, ak suñu tuuti tamaate rek. Bàyyi muy xet nag, bu xeti xet xet ba ci kanam nag, nga soog a ñëw jël kii bi, ñulug bi nga xam ne defaroon ko muy tige-dege bi ñu jàmboon ba pare, daal di koy def ci suuf. Waaw mbokk yi, ba tey ñu ngi nii di continuer ak yéen nag. Gis nga suñu maafe niñ ko commencé dogal. Li ci ëpp solo rek mooy gis nga tamaate bii nii, fii la togg bii neexee. Bu toggee bu dogee nii rek, macha Allah, tabaarakallah. Wax naa leen man sama genre togg yi damay tibb tuuti tuuti suukar def ci pour mu tem-tem yi, dama koy bëgg toujours. Léegi bu ñu xoolee presque suñu ñulug bi kii na, suñu rosi bi dog na, ñu daal di jël ñulug bi nag def ci kanam tuuti rek. Mën nga bàyyi tuuti quelques minutes rek ba mu gën a dog, ndax deuxième tomate bu kii bi nekkoon si pot bi ma dajji léegi moom tomate bu ñu frite la ba pare. Waaw, bu ko defee bu dogul lu baax doo kii, du wàññi dara, dégg nga. Ñu daal di jël nag suñu tige-dege bi nga xam ne jamboon nañ ko pare, ñu ñulugee ko. Boo ñu légee nii ba mu egg, xam naa du doy, mais ñu defaat ci ndox sotti waat. Defaat ci ndox sottiwaat ba nga xam ne ñulug bi léegi daanaka dana kii. Léegi automatiquement boo ñulugee nii rek, kànja bi nga ciy def sa mboq ko ci lépp ci biir rek, xam nga nag ba ci kanam. Léegi bu ñu ñulugee nii ba nga yëngal ba mu xool kii ne rek, ah, danga ciy daal di def sa kànja rek, bàyyi ko mu ànd ak moom, ndax kànja bi dafa war a ñor tam. Kànja bi dafa war a ñor. Voilà. Am Na suñu yéet bu nga xam ne amoon nañ ko, yéet bi dañ koy bàyyi mu ñëwaale. Dafa maa xaw a rëcc sax, mais ci rosi bi la waroon a dugg. Mu ngi nii, voilà. Mais amul problème, mën na eggale noonu. Mais bi ñuy rosi yàpp bi ci lañ waroon defaale yéet bi mu xeeñaale. Kon heure bi da ngay gis ni dafa gilli, dafay xeeñ. Waaw, am nañ tamit suñu laurier. Laurier bi kese moom lañ ciy def léegi. Boo ko ci defee daal di tëj sa cin nag, bàyyi ba ca kanam nga soog a ñëw def yeneen ingrédients yu sew sewaan yi. Mais nii nag moom yàpp bi rek mooy bax ak gerte gi ak kànja gi. Nga daal di am sa ñaari xobu laurier rek teg ko ci boor bi pour bu kanamee nag booy def nokkas bi defaale ko, ndax moom it day baar ndànk. Xam nga laurier moom du bax baxi. Mbokk yi, xam naa tuuti ci kanam rek ñu dellusiwaat incha Allah, eggaleel leen toujours rek ak seen canal Sama Naar Soxna Khadija. Ah, di leen bëggee nag fu ñu toll. Waa di kontaan bu baax a baax ci yéen, macha Allah, tabarakallah. Ba ci kanam incha Allah.